Ñu dem ci Papa Djibril Fall. Modou, su fekkee élément bi pare na. Démb ginnaaw bi mu wooyee Sénégalais wala journaliste yi di wax ak Sénégalais yi, la xewoon keroog ca ndaje ma, opposition bi ñëw na ca ak ca président Macky Sall. Ñu déglu ci as lëf te dellu si waat.
Muy keroog fa nga xamante ni fa lañ doon xeexe troisième mandat, F24 jiite ko woon, ñun ñu teewoon fa. Am na ci ñoo xamante ni dégg nañ leen ñu wax ne peuple bi ñoo ko doon yuuxu wala ndaw ñi ñoo ko doon yuuxu. Peuple Sénégal mësuñoo yuuxu. Jeunesse su Sénégal mësuñoo yuuxu. Au contraire, ñun dañu ko wax ñu ne nous sommes la candidature de la jeunesse, nous sommes la candidature aussi du peuple sénégalais. Ndax li tax mooy ñun nommé wuñu ñu ne dañuy nekk candidat. 56 303 personnes ñoo nañu yow dañoo bëgg nga dem taxawal ñu Assemblée nationale. Ba ñu ci jógee defaat liggéey boo xamante ni ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñooñu ñoo ne yow mii kat ñun bëgg nañu nga bokk ci ñi nga xamante ni dañuy xëccoo réew mi ci 25 février 2024. Te keroog ba ñu yëkkatee sunu kàddu le 6 mai ba tey, ma ciy gërëm bu baax waa Caajaay ak ñi nga xamante ni ñëpp fekkoon nañu Caajaay keroog, ak ñi amoon yéene ñëw te ñëwuñu, ak ñi nga xamante ni ña nga toogoon fa ñu toog di ñu ñaanal ne depuis que ñu wax ne dañoo bëgg a bokk ba tey, ndekete Sénégalais yi ñooñu ko gën a bëgg, ndekete Sénégalais yi ñooñu ko gën a yàkkamti. Waaye li ma ciy wax mooy bu neexee sunu borom, bu neexee sunu borom, wut boobu ñu leen waxoon ne ci xam-xam lañ koy teg ak teggin ak yitte, jamono bu ci nekk ci sago lañ koy wute ba duñ ci def wala ñu wax ci loo xamante ni jigéen ñu jéppi, ndax jàpp nañu ne Sénégal dañ ko hérité te dañ ko war a bàyyiwaat ci loxo yu mucc ayib. Loolu xew keroog place de l'Obélisque, ñenn yenn gone wala sax mu doon ay mag yoo xamante ni xëy na xàmmewuñ, yoo xamante ni dañoo bokk ci parti bii di Pastef, ñoo doon yëkkati ay kàddu yoo xamante ni rafetul, yëkkati loo xamante ni sax dañ ne bëggatuñu ko dégg. Loolu moo tax ñu ne dinañ ko wax fi tey, nommer ko, parce que régler les choses, ça commence d'abord par les nommer. Sénégal par parloo da koo bëgg a tas te duñu ko nangu. Par parloo googu moo yóbbu ay nit keroog ma dégg leen ñuy wax naan ñun Ousmane la ñuy topp ndax joolaa lañ. Ma ne leen def ngeen njuumte mu rëy ndax waasoo amul place ci Sénégal. Ma ne leen tamit def ngeen njuumte mu rëy.
Voilà, jërëjëf Modou ci loolu le ñu ngi koy jaajëfal. Xam naa ni def nga ci effort bu nekk pour mu mën a jàll, donte ni Abdou Top tey dafa xawoon génn génn bu ndaw a ndaw. Assane, kii lañ naan PDF, am ñu gën ko miine ci Papa Djibril Fall, moom moo jiite li nga xam ne mooy le serviteur. Dem na Assemblée nationale ba am fa ab toogaay. Nee na dafay laaj réew mi. Démb woon na Sénégalais yi nag doon leeral lu bare bare, wax na ci troisième mandat bi. Mais lu foo jaar ci Facebook bi dama gis ñu koy croix. Lu tax? Nee nañu daal dafa wax ni ay xale dañ doon yuuxu foofu, ca ña ko doon yuuxu waa Pastef lañ, ñuy wax ni kat ñun ay joolaa lañ, kon Ousmane Sonko joolaa la, moom la ñuy àndal. Am ñu ni daal Pape li mu wax waxul dëgg, loolu kenn waxu ko fa. Yow ma demoon ca ndaje ma, ndax di nga ñu leeralal comme nag ñu leeralalee woon ba Pape ñëwee ni gis na ay paaka ki jaas ca ndaje mu njëkk ma, nga ñëw ni du dëgg, gisoo ko fa, ndax da ngay firndeel que ni loolu yi waa Pastef fa ko doon wax?
Waaw, jërëjëf soxna bu Pape de, li mu wax dëgg la.
Ah, bi yoon moom dëgg la.
Waaw.
Acca, leeralal.
Man maa nga woon sa ndaje ma.
Waaw.
Pape Djibril bi mu ñëwee ñu ko yuuxoo ni ko ñun Sonko rek la ñuy topp. Man mii sax da am na diggante maa ngi dem ñu ne ñun Baye Assane rek la ñuy topp.
Dañuy wax loolu.
Ñu koy wax.
Waaye dañu woon ñun ay joolaa lañ, moom joolaa la.
Waaw, léegi de maa ngi ñëw.
Ah déet, damay bañ nga waaye bàyyi ko ci yoon wi rek, yóbbaale lool. Loolu laay bañ nga bàyyi ko ci yoon wi mese rek.
Man laa maa sama noppa ma may.
Waaw, ma dama ne damay nga yóbbaale ndax ñun ñi kii joolaa la, ñun joolaa lañ, yóbbaale lool.
Dama ne sama noppa ma may.
Waaw.
Ñu ne ko ñun Sonko rek la ñuy topp. Ñun Sonko rek la ñuy topp, maa ko dégg.
Yow dégg nga loolu?
Waaw.
Waaw, ma ne yóbbaaleel joolaa yi.
Léegi nag xam nga wax ji bu baree riir meeg yooyu mën naa am say nopp xelmet yi mën naa kii nga jàpp ni joolaa da see rax nga waxaale ko, ndax yuux yi bu baree da ngay xaw a jaxasoo, boo jaxasoo nag doo mën a tànn, doo mën a tànn affaire yi. Li nga jàpp ni loolu la rek.
Yow noo mën a def ba déglu ñun Sonko rek la ñuy topp?
Dama faa nekkoon.
Joolaa gi dégg nga ko?
Joxe hélas.
Ah déedéet, non non, joolaa gi moom doog fi bàyyi, da nga ko yóbbaale. Yóbbaale joolaa gi, ndax dégg nga ko laa wax.
Mën naa dugg si otom sax, nit ñëw déy ko ni ko ñun ay joolaa lañ, Sonko rek la ñuy topp. Mën naa wax dëgg, moom dañuy dafa am ku ko wax kay, nañ jàpp ni waaw, buñ ko weddil, buñ ko weddil, ndax bi mu duggee si oto nit ñi doon nañ ko xool.
Sëriñ Tuubaa kii mooy triya dëgg dëgg.
Ah dëgg de, gars yi dañu mën a tooñ.
Neen nit mën naa ñëw ci oto bi ni ko ñun Sonko rek, ñun joolaa la, Sonko joolaa la. Seet ay ci Alaaji Pape Djibril Fall de démb jokkoo nag taskatu xabaar yi, wax na lu yaat, def naa déglu nga discours bi, ban jàngat nga ci def après?
Waaw, Pape Djibril de, Pape Djibril, man dama jàpp ni ci politique bu yeboo na bàyyi.
Non, Pape avenir la.
Pape Djibril.
Avenir la ça.
Pape Djibril, jàpp naa ni sax moom boo ko xoolee rek, jàpp naa ni Pape Djibril, man dama gisuma Pape Djibril quoi, man dama gis ni.
Yow koo gis?
Ku ñuy utiliser la di ko jaarale ci ay yoon.
Wax naa la sànq ci suba ni la Pape engagement moo ko dugal, wax naa la ko.
Non, Dama gis ni dañ koy jaarale ci ay yoon parce que Pape Djibril, boo gisee li tax sénégalais yi xàmmeetuñu ko, moom sax xamatul boppam, xamatul mooy kan.
Dafa engagé wu.
Waaw, man dama ci ni ma ko gisee.
Ok.
Parce que Pape Djibril, man damaa gisagut sax moom Pape Djibril, boo seetee depuis mu dugg ci politique, discours am sax moom defuñu ko dara, waaye dafa violent, maanaam buy wax.
Loolu laa lay aaye, bàyyil bàyyil loolu.
Xadar gi muy waxee, man moom laa xamul.
Mais parce que góor Yàlla day dëgëral.
Ban xadar la ak ku ne ko nii nga war a waxee.
Day dëgëral. Mais day dëgëral sax, day dëgëral.
Comprendre nga.
Waaw.
C'est que maanaam daf lay nuru Pape Djibril, daf lay nuru ñooñu nga xam ni ku leen joxoon réew mi, Mauritanie fii lay jekki-jekki rek Pape Djibril attaqué ko guerre parce que parce que Pape Djibril Man tàngoor bi mu àndal, mais c'est que man ki ñu gën a sonal ci réew mi, buy wax doo gis benn xeetu violence boo xam ni day dégager ci moom.
Non non, sax day dëgëral. Wax ji dëgëral. Wax ji dëgëral. Waaw.
Te pourtant Ousmane Sonko moom lañ gën a sonal ci réew mi, mais Pape Djibril moom dañ ko defagul dara ba da ngay yëg ni daal.
Mais Mais loolu ton wax la, Pape Djibril dafa am ton wax.
maanaam dafa am loo xam ni dafa am loo xam ne moo ko naqari.
Waaw.
Waaw, xam nga leneen li mu wax nag.
Waaw.
Ay vidéo yi Ousmane Sonko da koo tontu bu yàgg a yàgg, moo tax ma ne Pape Djibril dafa perdre sax repère, maanaam ni mu daan toogee di analyser tey. Tey bu toogoon ci place bi tey, defut politique, ñu jël benn candidat bu wax waxam ji, Pape Djibril mooy njëkk a taxaw weddi ko. Xam nga lu mu koy weddee? Da koy wax ne ko Ousmane Sonko, Pape Djibril laa lay wax ne la nii la koy weddee.
Bu fekkoon nekkul ci politique.
Danaan ko danaan ko waaw, bu fekkoon ne politique, danaan ko Ousmane Sonko ci boppam taxaw na jàkkaarloog waa Casamance ci seen jëmmi bopp, ne leen lan moo tax ngeen bëgg maa tànn.
Waaw. Waaw, loolu est-ce que amul ku ma ko
Ne leen bu leen tànn nit ndax ñoo bokk dëkk, bu leen tànn nit ndax ñoo bokk xeet, bu leen tànn nit ndax ñoo bokk diine. Bu ngeen di tànn nit da ngeen koy tànn ci ay compétence, da ngeen koy tànn ci lii ak lii ak lii, lépp di njariñu réew mi. Kon Pape Djibril dina taxaw wax loolu. Kon wax jooju fàttewu ko. Lu tax nag mu effacé wax jooju, bëgg a jàllale message bu kadik?
Loolu nga may wax, est-ce que moo nekkul nii sax?
Waaw.
Xaar, dafa am ku ma ko envoyé, xaar xaar xaar. Non non, daa am sous impression.
Waaw.
Bëgguma ko teg, waaw, dafa am sous impression bu ci nekk.
Léegi lu tax Pape Djibril tey loolu mu xam ko ba pare, bu toogoon di analyser loolu lay tontu.
Waaw. Maanaam leader bi dafa mas a toog ni yéen samay mbokk, bu leen ma tànn parce que ñoo bokk nangam.
Waaw. Ñoo bokk lii, ñoo bokk lii, ñoo bokk lii.
Bu ngeen gisul ci man li ngeen soxla, dem leen feneen.
Waaw. Dem leen feneen.
Waaw.
Parce que li ngeen war a seetee nit, lii ngeen ko war a seetee ak lii ak lii.
Ah ok.
Kon Pape Djibril tey bu ñëwee taxaw bëgg a ignorer loolu, moo tax ma ne du Pape Djibril mooy wax ak ñun. Kan la?
Kuy wax?
Kan la? Loolu mooy problème bi.
Mais Paa bay wax.
Moom non, du moom quand même. Kan la? C'est que Pape Djibril il faut non, du moom quand même.
Assane kuy wax? Du Pape, du Pape nga gisoon keroog muy wax.
Pape Djibril moom ci jëmmi boppam dafa am loo xam ne daf koo def fan yële passé, da doon def investiture wala Assane, fan la ko defee?
Ah waaw. Waaw.
Ab dëkkam.
Caajaay.
Waaw.
Lu tax defeewu ko feneen fu dul caajaay?
Fa war a juddoo, fa la yaroo. Waa dem si ay mbokkam.
Ci ay mbokkam la dem. Léegi lu tax mu koy bañal keneen ku ne ci ay mbokkam?
Mbokk yee dañoo kii.
Dañoo lan? Moom
Da nga ne ñàkk.
Ah kon
bañ na ko ba fii bi muy cité di gërëm ñan la gërëm? Waa caajaay. Maa ngi ciy gërëm bu baax waa caajaay. Waxut lool.
Ah caajaay mooy fa sa mbokk ba doon wax.
Léegi lu tax mu bañ keneen di gërëm?
Ah.
Lu tax mu bañ keneen di gërëm ñeneen?
Ok. Ah kon
Loolu boo ko defee rek yaa ngi dugg ci beneen mbir.
Ah kon waaw Caajaay.
Moom ci boppam gërëmut waa Caajaay.
Ah Caajaay.
Ah.
Asa bu ñëpp ne Caajaay ngéeree. Caajaay mooy fa wàjjoo naan.
Ba ñu dem fa ñu ndékkee côté yooyu ba ñu dem kee.
Waaw.
Ba ñu dem Gandiaye. Aw nañ fa.
Foofu la.
Caajaay kaw kii.
Ah foofu la Pape dëkk.
Waaw.
Ah macha allah.
Waaw léegi. Lu tax defeewu ko feneen? Léegi bu doon nit ñi dañuy poser ay questions naan way Pape Djibril mi ngi nii bëgg a laaj réew mi, mais moom dafa jël mbiram yëpp yóbbu ko Caajaay. Mi ngi nii buy gërëm waa Caajaay lay gërëm, bi muy def investir Caajaay la ko defee. Président Macky Sall bi muy def investir 2012 fii la ko defee Yoff.
Bàyyi Fatick.
Yaa ngi dégg, bàyyi Fatick. Yaa ngi dégg.
Si.
Mais moom Caajaay la ko defee.
Alaaj yaa ngi insisté ci Caajaay de.
Waaw ne mais léegi lu tax muy contrecarré?
Caajaay wax na ko benn yoon, wax na ko benn yoon bu mu ko Waaw.
Dama non dama Dama bëgg a wax ne lu tax muy contre nag léegi ah nit koo xamante ni kii tey ah même bu fekk tey ji bu waa Caajaay taxee bu kenn ne man de Pape laay voteel ndax Caajaay la dëkk.
Waaw Alaaj bal Caajaay. Ah ouais, mais vraiment nag Alaaj yaa ngi
Loolu duñ ko def bomb de, duñ ko def lu rëy de.
Waaw.
Bu kenn ne woon man de wax dëgg fa Yàlla séeréer laa, Caajaay laa dëkk, Pape Djibril laay voteel, du doon gravité de, maanaam loolu du doon dara.
Parce que
Mais léegi le fait que nga ne joolaa laa, Sonko laay voteel, maanaam dafa war a nekk problème quoi. Lu tax loolu war a nekk problème? Nit ñi ñoo am problème wala ban awma problème ci loolu.
Waaw, Man de réew mi dégg naa fi ñaar.
Man Man sama yoon ci ki naan bu la neexee nga ne lii nga wala laa nga wala ak loo mën a doon nga ne kii laay voteel.
Ñaar dégg naa Alaaji.
Mais na nekk ne yow kooku moom nga gëm. Wala problème. Léegi lan moo tax loolu mu bëgg koo jël jiital ko fii?
Waaw léegi Alaaji.
Maanaam.
Léegi man gis naa ñaar ci réew mi.
Waaw.
Gis naa ko taxaw ni man Macky Sall laay soutenir ne da ko bandom.
Waaw.
Loolu amul problème.
Waaw.
Gis naa ku ne man Touba laa dëkk, ku dul Ablaye Wade du ma la voteel.
Waaw.
Loolu te loolu amul problème.
Waaw.
Mais kon nag pour man leneen.
Léegi lan mooy problème mu lii mu bëgg a def problème?
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaye ñëwal li wax ci troisième mandat bi, wax na lu am solo. Nee na président Macky Sall bu mu ko xalaat, bu mu ko jéem pour indi jàmmi réew mi. Waaw.
Waaw, xam nga li mu wax noonu, li mu wax, xam nga Pape Djibril boo seetee maanaam day màtt di ëf.
Mat def.
Waaw, maanaam ëf gi loolu c'est pour wax nit ñi ne ànduma ak Macky Sall. Waaw. Gis nga Pape Djibril dugg na ci guuta goo xam ni fi lay nekk di setal boppam ba élection yi romb.
Ah.
Muy setal boppam naan ànduma ak Macky. Maanaam pax mi mu dugg moo baaxut. Maanaam Pape Djibril moo tax ma ne du moom moo choisir lii. Moo tax ma ne li muy wax du ay waxam quoi.
Non, Alaaji, bàyyi loolu.
Maanaam man dama jàpp ni nit ku ñuy moo tax gis nga.
Mais dafa am Alaaji engagement Jooy keroog ba muy jooy da leen jooy yooyu jooyu engagement la.
Waaw jooy.
Lu tax ngay wax jooy yi yow it?
Engagement parce que xolam moo doon non da doon wax métit bi Sénégalais yi
Waroo tudd jooy. Non, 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 waroo tudd jooy. Réew mi ku jooy bokkoo. Réew mi ku jooy bokkoo, waroo na tudd jooy yi.
Ku jooy
Bokkutoo. Ku jooy génn nga géew bi bu kenn jooy.
Xam nga li am solo ci àddina sooy bu Gis nga Pape Djibril, mën na man dama xool benn affaire.
Alaaji.
Pape Djibril, seetlul bu baax li ma la wax. Mësta wuteeg gis-gis Ousmane Sonko bi muy def émission.
Waaw, bi muy def, waaw.
Musula wuteeg moom gis-gis.
Demoon na ba ñëpp ni sax moom la àndal.
Pape Djibril depuis que mu ne dugg na ci politique, bis bi mu duggee ci politique dafa mel ni premier ennemi mooy Ousmane Sonko. Loolu nag lan moo koy indi?
Loo koy indi?
Ah, lan moo ko indi? Lan mooy expliquer loolu?
Kon lu tax mu dem keroog ca ndaje ma?
Ah.
Ndaje ma.
Waaw, mais dama ne loolu ndaje ma, ndaje mais du ndaje Ousmane Sonko.
Yewwi Askan Wi ñoo ko woote woon.
Waaw, kii la, waa kii Waaw, du ndajem ki.
ñoo waa kii waa waa F24.
C'est que xam nga leen ni léegi loo fi organiser day mel ni Pastef fa ko moom.
Waaw, mais attends.
Parce que dañ fay ëpp nag, wax dëgg fa Yàlla. Bu ñu waxee rek te dëgg rek di dëgg. Mooy dañ fay ëpp.
Ay nitam nag.
Yaa ngi dégg.
Moom la ki moom ñoo fa ñëwoon nag daanaka.
Nitu kan?
Ay nitu Ousmane Sonko daanaka ñoo fa ne woon.
Waaw, ñoo fa ne. Mais boo woote woon fële, gis nga léegi fi mu toll nii jamono ji nekk ni loo woote boo ne woon tey ji bu Wally Seck tëggoon fële ñu ne entrée nangam. Bu ñëwee ana ñi bokk Pastef tàccu leen, ñoo fay ëpp. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Boo organisé woon fii ay jàng daa jékki-jékki ne ñu ànd ak Ousmane Sonko nañ njëkkati ñu ànd ak mu ñoo fay ëpp. Maanaam foo dem ñoo fa ëpp. Boo demee ci marché bale tey nga dem tànnal marché bu la neex nga ne ñi am ànd ak Ousmane Sonko nañ yëkkati seen loxo, ñoo fay ëpp.
D'accord.
C'est que loolu état xam na ko.
Mais
boo gisee Ousmane Sonko nekk ci coono bii nga xamante ne bii ci la ne. Mooy loolu la ñëpp xam.
D'accord.
Ñoom ñii politiciens yii yëpp dañoo dem ba xam ko tiit jaaxle.
D'accord.
Parce que ñoom waa système bi yëpp dañ ne musiba am na parce que rendre l'opposition à sa plus simple expression bi président Macky Sall doon wax. Bon, réussir na ko. Yaa ngi dégg, mooy gars yi nelaw yi nañ, waaye ki ñëw nag du ñoom te duñu moom.
D'accord.
Loolooy seen problème, mais bu doon ñoom rek amul problème. Tey jii bu ñu doon Ousmane Sonko mii am na comportement, gars yi mel nañ ni benn lañ. Jafe-jafe du am.
Waaye ñii ñëpp dañ naan wópp retraite dikk na te nag.
Du neex daal.
Mooy loolu.
Mais màggal gam demoon démb rek.
Ñoo ngi
Màggal.